Kuy di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Liñ leen andil tey nag moom li ñuy naan nopp dalootina nag moo xew, ndax lii mbokk yi mi ngi xewee ci diwaanu Tambacounda. Xam nga foofu nag am na ay gox-goxaat yu nga xamante ni yenn saay ay nit yu fay ñëw pour liggéey si, te yoon nag daan leen fay andi dafay bëri lool. Waa ji nag def itam nag la nga xamante ni moom moo di confession bi, moom nee na ndawalu buur la, maanaam fonctionnaire de l'état la. Dañ ko jëlee Dakar andi ko foofu ci diwaanu Tambacounda ngir muy liggéey. Moom nag amaana sax liggéeyam daal wàllum këyit daf cee bëri. Ci noonu xam nga kuy liggéey ci këyit moom di nga rencontrer façon nit bu nekk, di nga gisante ak façon nit bu nekk. Neen nag moom ci liggéeyam Yàlla dogal am bis benn soxna ñëw ci moom, am ay kayit yu nga xamante ni daf ko doon toppatuloo, maanaam ne ko kat dafa bëgg am ay kayit yu mu liggéenti foofu ci seen bërëbu liggéeyukaay boobu. Ci instant boobu nag nee na daal ci la am ab connaissance ak xale bu jigéen bi, ba ñoom ñaar ñu échangé numéro. Léegi nag ñoom ñaar nee na bi ñu weccoo numéro, xale bu jigéen bi jox ko benn numéro bu nga xamante ni daal mu ngi commencé 7 ak 6. Mu ne ko bii moom saa yoo ma woowee jot ma, ndax nee na instant boobu maa ngi gis ni kat xale bu jigéen bi ñaari téléphone la yor. Mu ne ko waa léegi beneen bi ne, mu ne ko non boobu garaawul, jëlal bii rek, bii moom saa yoo ma woowee jot ma. Nee na mu fël la wax jooju bàyyi mu jàll. Nee na nag mu commencé xamante ak soxna si, mais problème moo di moom saa yu woowee soxna daf ko naan daal damaa jàpp, woo ma ci kanam. Nee na nag après mu ne ko yow attends, lan ngay liggéey? Soxna si ne ko daal man damay business, xam nga rek dama nekk itam nag wàllum commerce en ligne ak yooyu quoi, daal di koy xam nga rek bële fee noonu wax ji. Xam nga tey jii nag boo waxtaanee ak jigéen mu ne la kat man vente en ligne laa nekk, doo ko weddi ndax itam nag jamono dafay dox. Nee na nag au fur et à mesure muy dem, yenn saay mu woo xale bu jigéen bi toute une journée ñoom ñaar ñu waxtaan, mais yenn saay bu ko woowee daf koy naan moom tey damaa jàpp, maa ngi ci sama liggéey. Mu jàpp ni kon itam nag loolu moo daal di am. Nee na nag ba benn bis mu ne xale bu jigéen bi nag franchement parlant dama bëgg man ak yow ñu gisante. Mu ne xale bu jigéen bi ne ko kon mën naa laa seet sa kër? Mu ne ko non non, bàyyil ma ñëw sa kër seet si lan ngir ma xamante ak say wajur. Nee na nag xale bu jigéen bi commencé hésiter. Mu ne ko est-ce que, mu ne ko non bàyyi dama ñëw seen kër. Nee na nag xale bu jigéen bi ne ko waa garaawul, léegi bis sàngam mën nga ñëw. Mais nee na moom li ko jaaxal moo di jour bi nga xamante ni xale bu jigéen bi jox na ko rendez-vous, moom ñëw na ca kër ga mu fekk fa ay nit, mais moom dafa mel ni daal gars yi dañ koo xam, ñii di waxtaan fii di wokkante, ñii di itam nag tàppante fii di retaan, mel ni daal moom dafa am lu nekk ci moom. Ndeke boobu nag moom xamagul li xew, ndax ndeke boobu moom ñëpp ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma xale bu jigéen bi, ndax tellement xale bu jigéen bi xam nañu comportement am. Ndax ma wax leen ko nag balaa fin bi, xale bu jigéen maanaam daal moom jigéen la boo xamante ni nag dafay dugg ak a génn. Loolu nag moo andi woon sànq li ma leen wax ne leen nee na bi mu laajee xale bu jigéen bi numéro téléphone, benn numéro rek la ko jox, mais yeneen nanguwu ko jox. Nee nag moom ci seet bi mu seet xale bu jigéen daal am na sax benn femme bu ñëw toog ak moom nuyonteeg moom ne ko ça va, yow yaay diw, pourtant des fois dama lay fekk sa service foofu, mais est-ce que xam nga fi nga ñëw, xale bu jigéen bi est-ce que xam nga ko bu baax a baax ba nga koy seet si, ndax yow kilifa nga, ñëpp la jox cër. Mu ne leen non, xale bu jigéen dama ko gis bëgg ko te dama ko bëgg a takk. Nee na am ko kon daal xale bu jigéen daal kii daanaka sëy yu bari fii ci gox bi moo ko tas, ndax góor ñu bari bari dañ koo topp. Moom nag xam naa li ñu naan génne gu déggul jat, maanaam femme boobu li mu ko bëggoon wax moo di nag ki nga bëgg a takk nii jigéen la boo xamante ni dafay jaay boppam. Mu ne ko mais noonu la kay, jigéen nag bu taaroo ñëpp dañ koy topp, jigéen bu taaroo ñëpp dañuy itam nag bëgg am numéro ngir jokkalanteeg moom, loolu du dara. Nee na mu dëgg tànkam ci loolu. Instant boobu sax ndeke moom xale bu jigéen bi gis na seen bi ñëw ne ko kii yow la la doon wax? Mu ne ko non, dafa doon wax ci ay yow ay kàddu yu baax rek. Mu ne ko kon baax na. Noonu ñoom ñaar di dem di dem di dem nag ba mu ne kon léegi moom daal kon au lieu que kilifa la ci gox bi nga xam te ni fa la nekkoon, dafay def farata ngir daal ñu may ko xale bi, moo gën nag ñuy làkkatu ak itam nag def la nga xamante ni waruñu ko def. Nee na moom amoon na soxna fa mu jugee, waaye kon xale bu yoon daal ko moom ñaari la ko takk.
Nee na mu yónni ay waajuram ñu ñëw ñaantil ko soxna. Bon, ñoom ñaar ñu ko ne di liggéey foofu. Nee na nekk nañ fa at nag, maanaam bu xëyee day liggéey, xale bi itam ne ko kat man maa ngi sama business, maanaam maa ngi sama vente en ligne, di ko taafantaloo daal jaay ay parfum ak yooyu. Neen nag ba ni ñuy ñibbisee itam nag ñëw Ndakaaru Njaay. Neen nag ñoom nag bu ñëwee Dakar nag moom la commencé am temps pour toog ak soxnaam dëgg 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 dëgg, nemmeeku yenn comportement yi. Ndax nee na moom soxnaam ba fi muy wax ak yow nangul woon itam daal xam beneen numéro bi nga xamante ni yor na ko. Nee na yenn saay sax am ku ko woo bu ne ko damaa jàpp, rappelé ma ci kanam, wala damaa génn, wala damaa voyagé. Neen nag moom ba benn jour itam rek daal benn xaritam ne ko dama lay yendu sil, maanaam dinaa seet si sa dëkk, comme que bi nga nekkee ak ñun Tamba dëkk bu rafet la woon, dinaa ñu seet si la. Neen nag loolu neen daal foofu la carte gi daal di tojee, maanaam foofu la carte bi daal di wasaawee. Nee na mu ne soxna si kat damay am gan tey, am na ku may seet si, kon donc préparel nga togg mbaxal saalum. Noonu saa la ko waxee. Mu ne ko ah yow moom kon sa gan gi daal kon mbaxal saalum rek la mën a togg. Mu ne ko waa toggal ma mbaxal saalum ndax tey loolu la am envie lekk. Nee na nag jëkkër ji nee na ma xëy liggéey bàyyi ko de midi une heure, waa ji woo ma ne ma yegg si na Dakar, ma installé ko jël ko ak sama oto ñëw déposé ko sama appartement. Neen dañoo yegg ci tag moom mu gis waa ji regard bi nga xamante ni kat doon na ko xoolee xale bu jigéen bi. Nee na moom maanaam daal bi waa ji yegsee ak itam par rapport ni waa ji doon waxtaan ak moom, nee na daal automatiquement retournement de situation dafa am, daf mel ni daal waa ji finalement daf koo xaw a xeeb. Waaw, daf koo xaw a xeeb ci saa si daal te xamul lan moo xew. Léegi nag nee na mu nemmeeku geste boobu. Nee na xale bu jigéen bi itam tamit xam nga yenn saa yi sa jëkkër bu amee gan danga ko war a jege waxtaan ak moom. Nee na xale bu jigéen daal da leen daw carrément, jéemul saa itam nag xam gan bi mooy kan. Xanaa daal bi mu ñëwee kii sama xarit la, diw la tudd, mu ne ko ça va madame, yaa ngi ci jàmm, xam nga rek après daal le courant ne passe plus. Nee nag ba gan bi ñëwee bay waaj a ñibbi, ñu génn ci oto mu war koo déposer pour mu jël oto pour dem ñibbiwaat fa mu jógee. Nee na gan bi ne ko amee yow kon kii mooy soxna? Mu ne ko kii est-ce que xam nga ko bu baax a baax? Xam nga? Mu ne ko non, bien sûr, kii bi ma nekkee foofu daanaka laa ko xam, par la suite wan na ma ay mbokkam. Mu ne ko non, mais est-ce que jéem ngaa gëstu bu baax a baax a baax a baax a baax ki nga takk soxna mooy kan? Mu ne ko mais la nga bëgg a wax foofu man yaa ngi may bëgg a jaaxal, ndax itam sax man nemmeeku naa li nga xamante ni moom moo di seen itam nag scénario ñii ñaar, maanaam waxu leen wax ju bari bi ngeen nuyontee daal dafa mel ni ku nekk da daa am loo xamal sa morom. Mu ne ko du ma la ko nëbb de, ndax yow kilifa nga ci dëkk bi te bëgguma ëllëg ci biir nag sa réputation yàqu wala sa réputation doom, mais sa soxna si da doon jaay boppam, ndax man sax mës naa sikk ak moom. Xam nga rek pour être franche, waa ji wax loolu jëkkër ji. Jëkkër ji nag nee na moom mel ni ku nga xamante ni dañ ko daal di wis ndox mu sedd guy. Nee na nag loolu commencé travailler ci xelam nag, muy fàttaliku bi muy soog a xam soxna si, bi mu ko nekkat sama numéro téléphone bële jël ko, waaye yeneen yi moom duma la ko jox ndax yee pour liggéey la. Te tamit yenn saay daan na woo xale bu jigéen bi, mu ne ko man dama génn nekkuma fi. Loolu lépp itam daal nag daal dajaloo itam daal mel daal moom mi ngi soog a xëmmaliku. Nee nag mu gunge gan bi mu ñibbi, mu ak si këram ne soxna si ibbil ma sa téléphone. Mu ibbi, mu ne ko ibbi ma sa téléphone yëpp. Mu ne ko waa mais lan moo xew? Mu ne ko ibbi ma sa téléphone yëpp laa wax. Neen nag moom ci la daal di découvrir ni ko nag soxnaam ndeke bokk na ay ci groupe yoo xamante ni ay maanaam dañ leen di woowee, ngeen jéggal ma, ay diriyànke yu jaay seen bopp. Maanaam région bu ne am nañ fa correspondance. Nee ni leen tamit doon gis itam daal maanaam jabar ji yéen ci ay vidéo yu nga xamante ni sax daf ko doon defal ay nit di leen ko envoyé, lu mel ni ay appel vidéo, lu mel ni itam nag ay xeetu vidéo yoo xamante ni daal daf ko doon def par ay clients ñoo ko koy envoyé, ñoom itam nag ñu koy envoyé xaalis par benn service transfert d'argent. Neen nag moom am na surprise de sa vie, ndax moom tellement que xale bu jigéen bi ak ni ko Yàlla bindee ki taaram, mais franchement dem na itam daal nag ba gis ni que kat soxna si dafa itam nag daal di nekk koo xamante ni dafay jaay boppam. Nee na nag moom lenn rek la ko wax, demal nga toog seen kër, waaye ba tey faseegul soxnaam. Mais nee na moom li ko naqari moo di au moins tey jii bu ko soxna si waxoon maanaam lii la nekk, Moom amul complexe takk ko, ndax itam nag nee daal lenn rek moo nekkoon objectif, moo di jël ko def ko soxna, ndax tellement que daf ko bëgg te caaxaanul. Mais finalement daal soxnaam daf ko fen ci passeem, nekkoon na koo xamante ni day jaay boppam, ba finalement xaritam moo ko wax. Kon daa itam nag di sàkku rek yéen itam ngeen dimbali ko ci ay conseil ngir mu xam ana fan lay jaar ba régler situation bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.